Mbokk yi, tey ñoo ngi taxaw Bëgg Fallou, le grand manager. Toog ñaata at manager wul mbër, mu metti lool. Pape Diagne Seras yërëm ko, Matar Ndiaye di ko yërëm, vraiment collègue am ñëpp naqarlu affaire bi. Mais ren drapeau chef de l'État, ñu dégg ne levé nañu suspension bi ñu la tegoon. Bëgg Fallou, nuyu naa la, lan ngay wax si loolu?
Waaw cheikh bi, maa ngi lay ziar, di la sant, di la gërëm, di gërëm képp kuy bëggee làmb rek, kuy dund làmb, ñu ngi lay ziar quoi, xam nga. Ak si seen kii bi nga yor tamit, képp ku koy bëggee ñu ngi lay ziar quoi. Waaw, li nga wax aussi di sant Yàlla rek, comme ni nga ko déggee, man ñun loolu lañ ko déggee quoi. Jour drapeau chef de l'État, xam nga. Si la moo président des ménageurs Bourkhane, ñu ngi koy ziar passage. Si la ma woo ne ma affaire bi teggi nañ ko. Ma koy sante Yàlla rek quoi, xam nga.
Mais est-ce que jox nañ la këyit wane na ne teggi nañ ko?
Ba léegi man loolu wax, man gisuguma ko, man gëmu man. Gëmuguma suspension bi dindi nañ ko. Suspension boo ko dindee, da ngay woo ka nga suspendre woon. Ne ko kayit baa ngi nii, ñoo la ajoon. Comme ni ma yónnee woon kayitu aj bi. Aj nañ ko, kayit gaa ngi nii.
Loolu jaaxalu la?
Jaaxal na ma parce que man démb rek maa ngi woon fi CNG doon fi am affaire bu fi doon réglé. Mais li si jëm sax, xam nga, gis naa leen ñoom, li si jëm sax waxuñu ko. Man tamit am naa fulla beeg fay ba du ma dem vers ñoom naa leen problème aj ji ala kayit, du ma ko def, je ne peux pas. Xam nga, du ma ko def.
Mais loolu nan la mën a nekk ah?
Ñoo ma aj. Si rumeur yi ne aj nañ ko. Kayit moo war a wane ne da la war a wane ne kayit gaa ngi nii.
Ñaata at nga toog?
Un an, un an.
Un an nga toog.
Un an, un an, un an.
Un an bi nga toog jàppale woo sa mbër mu bëri, loolu lan lay def?
Non, c'est-à-dire Olof Ndiaye dafa ne bu feneen amee kenn sonnatul. Ñu mel ni ñoom Pape Diagne, comprendre nga, ak ñoom Ndoye, ñoom Assisé, bu feneen amee kenn sonnatul. Tey jii bu ma may mbër mu war a bëre, samay nit ménageur, képp mbër bu ma am benn ajee, bépp mbër bi ma yor, dama ne samay nit na leen dem na si kee mu gérer leen. Man amul problème, comprendre nga, parce que bugguma sax ay trace. Dem leen mu gérer leen. Saa yi teggee aj bi, ma ñëw récupérer waat sama mbër yi ma yor, comprendre nga, noonu la fa demee quoi.
Mobile.
Mais taxul nag bi ma ajee, maa ngi lekk, maa ngi naan.
Yaa ngi solo.
Ban ma ajee ba léegi yu bëri aw ma ko woon. Mais bi ma ajee laa ko am léegi, te maa ngi si sant Yàlla. Ba gis nga nit ki di nga jéem ne nit ki da nga koy aj pour jéem a takk biiram. Yàlla ubbi fa biir bi, Yàlla ubbil ko xéwal. Barke Sëriñ Fallu.
Mais bu ñu la ajee ak léegi, est-ce que auditionné nañ la, woo nañ la, déglu la?
Non, ban ma ajee woo nan ma. Déglu ma. La tax ñu aj ma, ñu déglu ma, moo expliqué. Comprendre nga? Mais boobu ba léegi, depuis aju ba léegi, maa ngi toog sama rox, jàpp sama ñàmbur. Mais nag di xamal ñëpp, lu gën a bari si nit ki mooy nga jël sa adduna bi def ko si làmb. Comprendre nga? Dafa am làmb, dafa am plan A ak plan B. Gis nga ku baax kii, jëmm ji sans làmb mi ngi sant Yàlla, barke Sëriñ Fallu kii toog.
Dëgg la, Pape Diagne Seras.
Làmb bu tëjoon, am na, gis naa ay ménageurs yoo xam tey ji làmb bu tëjoon ñu torox. Man gis naa ko parce que c'est lépp làmb lañ ko teg. Mais ñu mel ni man ak ñoom Pape Diagne yi, xam nga, am nañu leneen lu dul làmb.
Am ngeen beneen plan.
Am na leneen lu dul làmb.
Dégg naa mobile tamit àjji nañ ko, loolu est-ce que àgg na si yow?
Waaw, mobile tamit man ni sama bos ni mu ñëwee la bosu mobile ñëw rek. Nee nañ képp koo xam ne aj na la, ñun à côté de Grand Mbooloo. Nee nañu aji nañ ma, aji nañ Zarko, aji nañ mobile. Comprendre nga? Laa xoolaat suñu làmb gisaat ko fa. Mais mobile man maa doon ménageur am, du benn kayit bu ñëw si man ne ma yow ak sa mbër aji na la, kayit gaa ngi nii. Zarko tamit ménageur am assisté ba léegi mooy jotagul kayit buy wane ne aj na ko, waaw.
Est-ce que instant bi yaa ngi jël mbër di ko engagé?
Non, engagé wu ma mbër, yortuma mbër. Parce que bu la ajee, ñoom li ñuy tere, bàyyi leen ko, jàppal ci Yàlla. Parce que tey jii aj bi bu ma indiloon kayit tey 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 na ma kayit gaa ngi ne aji na la, du ma dem daggi licence parce que saison bi jeex na ba pare. Comprendre nga? Damay bàyyi ba déwén ma dagg sama licence 50 000, jëlaat samay mbër.
Mais mobile mun na am doon ñu gis ko xanaa?
Waaw, mobile déwén dañ koy gis incha Allah. Comme que aji nañ ko, dafa bokk si làmb, déwén mun na ñëw incha Allah.
Gërëm naa la, sant naa la.
Bu baax nga.
Jërëjëf.
Di la ziar bu wér a wér. Et puis nag di ziar sama kilifa gi. Parce que man bureau ménageur Louga laa duggee. Mooy suñu président. Yàlla ak jëmm ji ko tey moo tax ma leen manager.
Moo tax Yàlla boole leen ngeen di toog sax.
Non, borom baax la. Ki way saxaw.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Bëgg Fallou.
Jërëjëf.